Ci li nga xamante ni si moom la ñu indiwaat ci faatu kii di Ndiaga Diouf, mu daal di dippe woon, mu dëppoo woon ak kii di rek Barthélémy Dias ci jamono joo xamante ni si ñu ngi waajal lu jëm ci ay élection locale ngir xëccoo Ndakaaru, mu bokk ci ay candidat. Coïncidence la wala ay mbir la yoo xamante ni si dana koo def ngir gàntalal ko li nga xam ne mooy candidature am? Les si mën a doon daal mooy génne nañ ko jamono joo xamante ni si moom dañuy candidat la ngir xëccoo mairie bu Ndakaar. Du samay kaddu, ki jiite RADDHO moo ni xamle, Sadikh Niass. Ñu teewlu ko ci ak Younoussa Baldé ak Fabrice Nguema la waxtaanal ci téléphone.
Xam ne dafa xaw a tey xel, ndaxte affaire boo xam ne yàgg nañu bàyyi ko muy nelaw ba nga xam ne di waajal élection ñu door koy déclencher, dafa mel ni opportunité la boo xam ne dañ koy bëgg a saisir pour bundu xataal ki nga xam ne candidat la ci élection yi. Te loolu du participer ci apaiser situation bi nga xam ne mooy situation bi nga nekk, bi ñu nekk, mu war a nekk situation boo xam ne dafa war a nekk situation jàmm ak dal. Bu ñu demee bay waajal élection, dañu soxla jàmm ak dal, te yii day indi ay jiixi jaax ci moo tax ñu ne wax nañ dëgg, justice am na, mais justice aussi ci dal lañ ko gën a soxla. Te moment yi dafa nekk moment politique. Élection bu amee, fitna yi day faral di yeewu. Donc lépp luy faral di yee fitna nag, dañ ko war a moytu ci période bi ba élection jàll, ndax loolu yàggatul.
Ci ak fàttali, moom Barthélémy Dias moo defoon ab recours ci ginnaaw ba nga xamee ne dañu ne dañ leen daan 2 at yoo xam ne 6 weer yi dañu koy tëdd kaso. Waaye ci jamono ji ñu ko génnee moo lëmbe xelu nit ñi. Ñuy xaarandi fii ak le 10 ñu daal di xam mbir mi fu muy daal di mujjee. Waxtaanee élection locale yi nekk ci suñu kanam 23 janvier atum 2022. Liste yi nag déposé nañ ko, waaye am na ñoo xam ne dañ leen ko gàntal, am ay forclusion, am tamit li nga xam ne ay mandataire lañ, maanaam ñu wóolu tànn leen ñu daw ak li nga xam ne mooy liste yi ñu leen daal di joxoon, muy ay manquement yoo xam ne bari na lool ci li nga xam ne nemmeeku nañ ko. Loolee nag Babacar Fall jàpp ni bari na ci ay mandataires yoo xam ne maîtriser wuñ sax li nga xam ne moom lañ leen yónni ci wàllu déposer ay liste ci mbir mu ni am, waaye recours mën na cee am. Dafa waxtaan ak Younoussa Baldé.
Maintenant nag, bu ñu demee maanaam 2 fan yu ci topp après, mooy 48 heures yi, commission bi nag dañuy dajewaat di càmbar dossier yi liste par liste. Nañu xool ndax charte yi nga xam ne moom la ñu teg. Bu dee sa dossier moom baaxul, moom sa liste dañ koy rejeté. Bu ñu ko rejeté maintenant, dañ lay jox maanaam notification. Yow bu ko defee, yoon may na la nga dem tribunal, cour d'appel, pour nga def recours. Bu fekkee nag yaat boobu amoo, maanaam amuloo dëgg, sa dossier ñu débouté la. Bu ko defee yow dootoo bokkati. Moom maintenant nag, ñi nga xam ne seen dossier baax na, 70 jours avant datu élection yi, maanaam day tombé que le 12 novembre, préfet day jël arrêté daal di valider liste yi.
Moom Babacar Fall la ñuy desandi, mu waxtaan ci li nga xam ne moo xew ca diwaanu Mbour ak Matam, ay ñoo xamante ni si dañoo lankal ñenn ñi ngir jël seen ay dossier ci wàllu wu ni mel. Mu gis ni lu ni mel mën na indi ay jiixi jaaxa ci li nga xam ne lañu jàpp ni wàllum démocratie ni ñu ko tëralee dañ ko war a doxal na leen noonu. Ba tey waxtaan yu mu seq ak Younoussa Baldé.
Loolu moom vraiment ab caay-caay la, caay-caay lu metti la boo xam ne loolu masul am, te loolu maanaam il faut que ñu saafara ko ba nga xam ne bu ëllëgee keneen du ko ñeme def, parce que politique tam il faut que vraiment ñu setal ko. Li ci am nag mooy aussi autorité administrative am na ci responsabilité, parce que man ci li ma jàpp, bu fekkee ne ci li ñu wax ñii ba ñu constaté ne mandataire bële dem na, ñu saisir préfet, yónnee ko lettre ne ko kat diw la ñu désigné woon, waaye diw léegi nekkatu suñu, léegi keneen moo nekk suñu mandataire. Te loolu ki ko def mooy responsable national, maanaam mandataire national bi moo am sañ-sañ bi, moo désigné woon ku njëkk ka. Loolu préfet daf ko war a nangu. Loolu question de bon sens.
Politique boobee ca la ñuy desandi, dem ca diwaanu Sédhiou. Foofee nag am nañu fàqe ca lang ga jóge ca Yewwi Askan Wi wutali Benno Bokk Yaakaar. Li leen naqari mooy dañu ne Pastef dafa jël ci lu toll 14 territoire yoo xamante ni si ay gox yoo xamante ni si ñu bokk ci ñoom kese la ñu daal di tànn, teg leen fa ñu jiitee tête de liste ya. Maanaam danoo mer ci doxalin gi nga xam ne moo fa daal di am ci seen wàll. Kenn ci ñoom grand parti la wax la daal di bokk, Lamine Biaye, moom ñu teewlu ko ci.
Man ak samay xarit yi nga xam ne déjà il faut que ma préciser ko, bokkuñu parti politique. Man maa ngi grand parti, sama xarit yi ñu ngi PDS, am na ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen parti. Mais dañoo jugé nécessaire def déclaration bi, ñëw jàppale le maire sortant Abdoulaye Diop. Donc dañoo jugé ni bañ xoolee ñi nga xam ne bëgg nañ nekk maire, moom moo am le meilleur profil.
Et vu les réalisations yi nga xam ne jot na ko fi def, dañ ko war a pousse mu am deuxième mandat. Donc loolu sax du affaire parti politique, mais affaire Sédhiou la. Maa ngi woon coalition Yewwi déjà, man maa nekkoon chargé de com bi au niveau départemental, mais déjà coalition la bi nga xam ne c'était une coalition à problème. Déjà problème investiture yi amoon na fa, bëgguma dugg ci détail trop. C'était inadmissible de voir que dans tout un département bi nga xam ne 14 communes la, ñu jël commune yëpp di investir waa Pastef foofu. Dans le département aussi ñu investir leen 15 personnes au sein d'une même coalition bi nga xam ne am na Grand Parti, am na Taxawu Sénégal, am na PM, am na SET, am na PUR, am na yeneen coalition yëpp, ñu tabb benn parti te dañoo war a cheminer woon ba législative, ba deuxième tour 2024. Donc compagnonnage bi, si c'est pas sincère, et puis amuñu profil tamit bi nga xam ne être à la hauteur ba gagner sax déjà. Donc nous, de manière lucide, dañuy xool ki nga xam ne tamit déjà mi ngi fi, am na doole, dañ ko war a may chance mu jéggali ko.
Fatick la ñuy wutali, dëkkub kii di ministre Matar Ba. Moom sax moo amal lancement wu jëm ci maternité foofee ca Daaru Salaam. Mbébét bi mooy fexe ba askan wi di gën a rek jege lu jëm ci wàllu structure sanitaire yi, bu nu bëggee faju daal di koy am fu nu ko daal di defee ci noonee. Ñoom rafetlu na tamit li nga xamante ne si mooy njàmbaarte ñi nga xam ne ay fajkat lañ, moom ministre Matar Ba ak Ousmane Alioune Badara Sonko.
Ci lim ñu may tey ñu def lu am solo, parce que loo teg rek jëmale ko ci wàllu wërgu-yaram, war ngaa xam ne lu am solo la. Nit bu amul wërgu-yaram mënta def dara. Ñu ñëw nag tey fii ci Darou Salaam, teg fi xeer bu njëkk lu jëm ci maternité. Xam ngeen ne jigéen ñi ñëpp a ci war a jóg pour ñu am condition yi ñu war a am bu ñu mucc wala bu ñu amee sax yeneen i jafe-jafe. Ñu fekk fi sage-femme bi muy liggéey ci condition yu difficile, waaye du gis difficulté yi ndax lim bëggal askan wi. Ñuy ñaan Yàlla mu gaaw ba bu ñu dellusee ñu mën koo jox caabi yi. Su ko defee ñu song li nga xamante mooy logement bi, parce que ñëpp xam nañ ne ki jiite maternité warta tukki, warta absenté wala mu dëkk feneen ñu koy jël. Ci lim ñu may tey ñu def lu am solo, parce que loo teg rek jëmale ko ci wàllu wërgu-yaram, war ngaa xam ne lu am solo la. Nit bu amul wërgu-yaram mënta def dara. Ñu ñëw nag tey fii ci Darou Salaam, teg fi xeer bu.
Dieng Diaw mu di ab dëkk boo xamante ni si mi ngi ci commune bu Colom Fall ca diwaanu Louga la daal di amee. Ñoom nag jafe-jafe ci wàllu forage lañu am, ndox mi xëy na na ko bëggee ameewul noonee, lu jëm ci feebar faju tam ameewul noonee. Ñii di soxna yi tamit seen wàllu liggéey jëm ci wàllu transformation ak njàppale daal du ci am. Ay jàmbat la yoo xamante ni si bari na lool. Dëxëñu ci rek reportage yu kii di Galaye Sylla ci diwaanu Dieng Diaw.
Ci atum 1980 ba léegi, forage u Njëngi Jaw bii mooy nandal 115 village yi nekk ci commune bu Colom Fall bii. Naam ña nga cay naan ba tey, waaye mbay ma lañu dakkal, tax ndaw ñi amatuñum xëy.
Gox bi yëpp fu ne bënn nañ fa pour prévoir ndox, amuñu ko. Napp baa ngi Njëngi Jaw gii ci kàttanu sunu borom la fi amee. Quatrième forage mi ngi nii taxaw, matériel baa ngi nii. Duñ ne duñ ko liggéey de, waaye buñ ko liggéeyee ba mu pare, balaa ci wow jógee Njëngi dem fenn, danoo am suñ petit forage bopp 12 hectares yoo xam ne barbar nañ ko. Boo ubbee bassin ndox ñëw, mi ngi nii ci boor forage. Fay gi tam lañ ko yokk 10 dërëm, nañ ko dindi.
Te itam loolu moo tax xale yaa ngi nii amuñu benn liggéey. Yàlla def na te xale yi yëpp a bëgg a bay, te luñ am na ci ñoo xam ne luñ passé pour nooraan sax amuñu ko ren.
Mbiri jumtukaay ak wér-gi yaram tamit soxal njaboot gi.
Ndax nun waa Njeng Jaw mel na nun danoo bokkul ci réew mi. Tëbb nan bay bëgg a dee, amuñu machine soq, amuñu machine wal. La ka ca dolliwaat muy case santé bi ba mu fi sosoo yàgg na. Ñi ngi daw di dem Sagata, ñi ngi daw di dem Kébémer. Ba tey jii ci mujj rewli naa koo xaye ay 4 liir leen nu yee ñu rewli ko, te booba amuñu benn matukaay, amuñu infirmier, amuñu dara, te ku ne xam ne ne wér gi yaram mooy lépp.
Ci toogaanu ñaxtu waa dëkk bi di fàttaliku tamit accident bi gën a mag ci département bu Kébémer amee woon ci béréb bile, tax ñuy ñaan ay doodaan ci yoon wi.
Galaye Sylla, jërëjëf. Ñu dem beneen gox, diwaanu Mbuur. Foofee nag bateau étranger yi wax nañu ne li ñuy caxat-caxatee sunu géej gi tax na ñoom ay jafe-jafe képp lañu daal di am ci wàllu wu ni mel. Tax na ñuy artu coalition bi ëmb acteuru pêche bi, bëgg rek ñoom itam ñu boole seeni doole ngir jàppale gouvernement bi itam ci xeex ngir ñu jële fi lu ni mel, ñoom ñu mën ko yëg, askan wi nga xamante ni si ñooy consommer lu jëm ci wàllu jën yeeg lu jóge ci géej gi, ci wàllu napp gi, ñoom itam muñ mën ko yëg mu oyof lool ci seen wàll. Ñu fekk ca Mbuur Alioune Badara Sonko.
Coalition bi nga xamante ne moo ëmb nappkat yi Sénégal duppee seen bopp CAPS, ñoom nag jamono ji ñoo ngi naqar bu baax bateau étranger nu ñuy caxat-caxatee suñu ressources yi.
Fekk na bateau yoo xam ne international lañ si réew mi, yàgg fi ba seeni contrat jeex. Bi contrat yi jeexee, ñuy napp si géej gi si mafia.
Aliou Thiam dëgg na ci loxoom ba yooyu bato ñu ana dindi leen fii ci réew mi.
Farando Alioune Thiam yi nga xamante ne ñoo bokk ci CAPS, ñoom nag jamono ji ñoo ngi rafetlu liggéey bi nga xamante ne seen ministre de tutelle di Alioune Ndoye moo ngi koy amal ngir suqali napp gi.
Baie de Hann bi yëpp ay bateau la yoo xam ne ñu ngi en arrêt stationné, demuñu géej. Ku leen tee le ministre. Borom bateau yooyu nag ñooy influencer suñu yenn ci mool yi. Nañu yeewu ñun mool yi muus xam ne géej gi buñ ko sàgganee ba mu yàqu, non suñu avenir doom mooy yàqu, parce que ñun ay mool lañ, xamuñu dara lu dul géej.
Ci tournée bi nga xamante ne moom lañ doon amal ca Mbaling ak Ndangaan campement yi, les acteurs yi nga xamante ne ñoo fare ci CAPS, ñoom nag jamono ji ñi ne daañu dem ci yeneen gox yi Sénégal ngir gën a sensibiliser seen ay naataango nappkat.
Waxtaanee leneen ci biir xibaar yi mooy li nu nemmeeku ci xale yu góor yi ñu ci bari nag ñàkkum liggéey moo tax ñu wut ay moto di def ay cak-cak. Léegi nag dañ cee boole sax di yóbbu nit ñi ca Patte d'Oie. Foofee dañoo gis ni nit ñu bari dañ fay taxaw di leen xaar ngir ñu mën leen a rek transporter. Ci wàll wi nag dafa am lu leen naqari, naam nekkuñu ci rek règlement bi nga xam ne am na ci dëkk bi moom la ñuy doxal. Ñu bëgg ñu régulariser boobee secteur ndax ASP yi sonal nañ leen loolu ci tali bi. Day ànd en complicité ak ñii di takk der yi di leen laaj ay koppar. Du samay kàddu, reportage yu Cheikh Tidiane Diallo.
Concurrence bi métti na lool diggante jakartamaan yi ak taximaan yi, ndax léegi client yu bëri moto taxi la ñu jël ngir dem ville.
Dañuy def transport, mais des fois ñu gis chauffeur yu doy waar si télé bi, mais dañuy muñ nag ànd ak conscience quoi.
Mun naa ne lii du suñu liggéey carrément quoi. Am nañ beneen métier dañ koy dóor, mais des fois dañu am suñu moto bopp. Comprendre nga, des fois dem di si daw suñu wërsëg quoi.
Dakar Thiès laay daw. Waaw, ñoo ngi ciy góorgóorlu di ci suuru. Waaw, moom la ñu am quoi, ci lañ nekk pour l'instant nii.
Concurrence bi sonal na la.
Waaw, met na trop. Thiès Mardas dañuy jàpp, xam nga ngay négocier.
Ñu fexe régulariser secteur bi, lii le daal lañu xaar ci kilifa yi.
Boo seetloo cag-cag bu dee 100 lañu, mun naa la wax 80% yi amuñu kayit. Tey man da nga may jox, da nga may bindal kayit boo xam ne chaque fin de mois damay dem fay ko, bu ko defee may daw quoi.
Kilifa yi jëloon nañu ndogal ngir interdire moto taxi di transporter ay clients ba centre ville, waaye léegi daal dañoo seetlu ne ñu ngi koy def ci kanamu policier yi te kenn du leen wax dara.
Aywa, yokk lu jëm ci wàllu fonctionnement bi ci justice bi ñu jaarale ko ci numérique. Loolu sababoom ak ndaje foofee ca Pikine Pama tam àndoon ci ak yeneen i acteur ngir fexe ba ñu suqali, comme ni ma ko waxee, jaarale mbiri ci wàllu numérique. Bu ñu sukkandikoo ci président tribunal bu première instance bu Pikine Guédiawaye, apport outil informatique boobee dina gën a rek rataxal seenug liggéey ci wàllu justice ngir mu amal leen tamit solo soo xamante ni si des na ko yegg ci wàll wi. Ñu teewlu ci Mouhamadou Lamine Ba moom ak Younoussa Baldé.
Lëkkaloo bi am diggante justice ci boppam ak ñi nga xamante ñoo yor mbir xarala informatique. Alors loolu lu muy tekki mooy ne justice dafay day utiliser xarala yi nga xamante ne mooy permettre nit ñi di jaar liggéey liggéey bu gaaw ngir gagner du temps pour mën a proposer un service bu nga xamante ne ñi nga xamante ñoo koy soxla dañ ci gën a gaaw. Li ci gën a wér mooy li ci gën a xam mooy li ci xam ay service su informatique, casier judiciaire et cetera, certificat de nationalité, mais du loolu kese. Liggéey bi gën na yaatu loolu. Informatisation service bi ya gën na yaatu loolu et que donc am nañ ci yaakaar ni bu ñu àndee ñoom ñaar dana permettre liggéey bi gën a gaaw, gën a yomb et ba pare gën day gën ci askan wi itam.
Ci atum 2019, ITIE daal na intégré ñeenti yu yees ci wàllu exigence ngir fexe rek ñu respecter droit des femmes, jox leen maanaam seenu gëdd ci secteur extractif bi. Mu di lu am solo loo xamante ni si tax nañu daal ci amal benn étude d'évaluation ngir exigence yooyu coalition nationale yi daal di koy amal. Lu ni mel nag, ngir mu gën a leer, dañ ciy teewlu rek nanga ko bakkayo ko.
Natt bi ñeel ndax jëfee nañu ñeenti exigence yi nga xam ne day gën a dooleel jigéen ci norme ITIE 2019 yi, li mu wane mooy ne jigéen ñi bariwuñu lool ci yorinu ressources naturelles yi.
Chiffre bi évolué na tuuti ci participation jigéen ñi ci biir comité national ITIE, waaye ba tey dafa néew, ñu ngi toll ci 19%.
Étude bi feeñal na fi blocage yi féete.
Bëri na ay jigéen yoo nga xamante ne ñu ngi ci société civile, ñu ngi ci yor seen ay organisation li mel ni AJS, réseau Siggil Jigéen, mais doo leen gis ci affaire ressources naturelles. Donc ñu jàpp ni loolu blocage la. Beneen aspect bi mooy boo jëlee ci état bi, Ay direction yi ci bokk mel ni impôt ak douane ak Petrosen, bu fekkente ne direction bi góor a ko yor, góor mooy dem di leen représenter.
Tax ba coalition Publiez ce que vous payez di sàkku ci ñu indi ay joyanti ci ni ñuy tëggee collège yi ne ci biir ITIE.
Que d'abord ITIE trouver ay mécanismes yi nga xamante ne dina favoriser jigéen ñi mën a participer bu baax. Fépp foo xam ne yoon nañ fa góor, mun nañ ci toftal benn jigéen boo xam ne dina mën a ñëw fekkee fu ñuy décider.
Dalee ko 2018 ba tey, coalition Publiez ce que vous payez Sénégal mi ngi xar tàngu tubéyam ngir ñu gën a bàyyee xel jigéen ñi, waaye itam sàmmoonteeg seen ak seen yelleef ci mbooleem pàcc yi nekk ci secteur extractif bi.
Ñu waxtaanee wàllu wér-gi-yaram ci biir xibaar yi. Foofee ci hôpital bu Dantec, lu jëm ci unité ngir radiothérapie bi, ay semaines yi la ñu dëgg ma rek dinañ ko daal di am. Li waral yeexital gi nag mooy lenn ci loo xam ne dafa bokk ci appareil bi te nu commandé woon ko foofee ca diwaanu biti réew moo yegg seegul boobaak léegi. Ajaru ay sa ñing moo waxtaan ak ki nga xamante ni si moom mooy représentant wala moom mooy ki nga xam ni kon mooy yor lépp lu jëm ci représentant unité de radiothérapie boobee, mu gën a indi ay leeral ci lu waral amu fa ba traitement bi ci wàllu cancer mu daal di am ak yeexital. Ñu teewlu compte rendu bi.
Responsable unité radiothérapie dàq na panne bi ñuy wax jëm ci appareil bile.
Fan yi nag dañu gisoon loo xam ne dafa doon wàññi vitesse bi ñu doon liggéeyee. Bi ñu seetee la ñu gis ne am na benn pièce boo xam ne il faut que ñu changer ko. Comme daf fi amul woon, dañ ko commandé, yegsi na.
Ngir saytu appareil bi, professeur Dieng di xamle ne xaatim nañu ab contrat.
Société bi nga xam ne ñoom ñooy représenté ñiy jaay machine bi. 3 weer yu nekk dinañu ñëw jël benn demi journée xool ko. Mooy li ñuy wax maintenance préventive dafa am.
Malade yi di fay fajoo amuñu benn gàllankoor ci paj mi.
Docteurs yi, physiciens yi ak secrétaires yi ñi ngi jokkoo ak malade yi, di dalal seen xel, di waxtaan ak ñoom. Li ñu toog te fajowuñ ko, am na nuñ koy seetee pour yokk li leen waroon jox ci dose, nga xam ne du yàq dara ci seen faj.
Am na équipe bu teew di liggéey ci appareil bile fii ak altine bi nu dëgmal. Paj mi dinañ ko wéyal ci malade yi dund ak jàngoroy cancer.
Noppi nañu ci pàcc bu njëkk bi, ñu daal di soobu ci wàllu ñaareel bi, tàggat yaram lay doon. Tey jii la nag la Aliou Cissé daal di fésal gaynde yi mu woo, ñu toll ci 25 ngir waajal lu jëm ci juróomeel ak juróom-benneelu bëccëgu éliminatoire Coupe du monde. Suñu diggante ak Togo ñoo koy fekki le 11 la ñuy daal di jongante. Ci noonee wax na ni le 7 dañuy dem jubali foofu directement ngir amal fa lu jëm ci wàllu regroupement bi. Bokk na Aliou Cissé lam fa waxtaanee ni lu ni mel dina leen permettre ma ñu mën a préparer Coupe d'Afrique bi ne suñu kanam, nga xam ni yàggatul, janvier lay daal di doon, ndaxte temps du am ci diggante bi. Wax na tam ci nga xam ne mooy Pape Gueye, di ku yees jo di jongante foofee ci Olympique de Marseille, mu choisir Sénégal ngir jongante fii. Dina amal njëriñ nee na bu baax lu jëm ci wàllu milieu de terrain bi, ndax mën na jouer à deux, mën na jouer itam lu jëm ci sentinelle. Loolee kàddu Aliou Cissé la, waaye itam wax na ci défense bi nga xamante ni si gis nañu match yi le passé dañoo xaw a rek yàccaaral tuuti, mu ni liggéey ba dañu koy wéyal. Sadio Ka moo teewoon ci bi ñuy joxe boobee liste.
Milieu terrain bu Olympique de Marseille Pape Gueye, ñu convoqué ko ci bu njëkk ci équipe nationale bi. Pour Aliou Cissé, Gueye mën na renforcer milieu sénégalais bi nga xamante ne souvent fa la seen jafe-jafe di jóge.
Mu nekk xale boo xam ne milieu de terrain défensif lay jouer, mën na jouer ak ñaari milieu, mais mën na jouer tamit en tant que sentinelle. Xale bu am taxawaay, am nekk gaucher, am ay qualité technique tamit yu intéressant.
Naam, Sénégal qualifié na ci barrage bi, waaye nag teewul dafa bëgg a def carton plein, surtout ba nga xamante ne ñaari match yi dina tax ñu mën a préparer CAN bi ñu war a amal fekk 2 weer.
Covid 19 bi tax na ba pratiquement équipe nationale, sélection yëpp, kenn amatu ci ay match amicaux. Yàlla bu defee nag ni que ñun qualifié nañu au bout de quatre matchs, je pense que ñaari match yooyu daaw ñu permettre tamit ñu préparer CAN bi nga xam ne moom moo nekk di ñëw. Am nañu possibilité tey xëy na jox tamit temps de jeu xale yoo xam ne amuñu habitude de jouer ci biir équipe bi.
Ñu laaj ko ci jafe-jafe bi paire axial bi di am, Kalidou Koulibaly ak Abou Diallo, sélectionneur bi di ci addu.
C'est des défenseurs de.
Ay défenseurs yu xarañ lañu, waaye nag bu ñu bëggee sori ci yenn compétition yi, faaw nag ñu am ab système défensif bu taxaw. Soo xoolee sax ci Afrique, équipe yu ci gën a baax dañuy pare défensivement, te la ñuy encaissé ci ay buts bëriwul ci ay compétition.
Peu de buts.
Mi ngi noonu kon, ni ñu ko waxee woon rek, Togo lañ war a dajeel 11 laata le 14 ñuy jongante ak Congo, mooy bëccëg bi mujj. Sénégal nañu fàttali leen ni qualifié na ci barrage bi koy war a dem mu jongante ngir xëccoo ngir am ticket bi koy yóbbu ci Qatar 2022. Liste bi nag, ténor yi ñu ngi ci daal di teew. Sa Diao Baldé Keita rek la ñu gis ne bokkul. Pape Gueye daal di dugg. Kii di rek Bouna Sarr ak Bamba Dieng nga xam ne ñëwoon nañu ba passé, gis nañ leen ci biir liste bi. Waxtaane leneen ci xibaaru tàggat yaram yi, ligue professionnelle war a rek door saison bu yees 19 ci weer bi ñu daal di nekk novembre. Attraction la ñuy bëgg ci match buy dox ci derby diggante AS Pikine ak GFC, mu di derby bu banlieue. Ñu bëgg koo def événement bu rëy, lancé saison bi ci mu gën a mucc ayib. Bokk na ci tam li ñu war a waxtaanee, lan fa waxtaanee nag démb bi ñuy daje. Entraîneur yi nekk ci équipe yi war nañu am licence B, muy signifié deuxième degré, waaye tam contrat wu joueur yi danañ ci indi ay transparence boo xam ni dañ ci jot ñoom li nga xam ne mooy copie bi ngir joueur bi mën ko faa jël si am décharge. Leneen li mooy coupe de la ligue desoon ñu tolloon ci wàllu quart de finale. Ñu ni woon bala ñuy door saison bi dinañu ko rek àggale, daal dinañ koy mujjee dakkal. Kon coupe de la ligue bu daaw ba kenn du ko àggale. Yooyu ay dogal la yoo xam ne ligue professionnelle daal dina koy jël ci wàllu waxtaana. Beach soccer Sénégal ma nga ca tournoi intercontinental bay am ci jamono ji foofee ca Dubaï. Naam dam démb dafa daal di ñàkk match am ci tir au but ci digganteem ak Émirats arabes unis, waaye teewul qualifié na ci wàllu demi finale yi. Tey jile kon Sénégal moom dina daje ak Iran bi nga xam ne moo yore raay gi. Loolee nag bu 16h jotee lay doon. Paraguay ak Espagne ñoo ci laale, Émirats arabes unis ak Japon, Russie ak Portugal kon ñoo ci war a daje. Waxtaanee wàllu lamb ak tournoi CEDEAO bi nga xam ni door nañ ko naka démb ci arène nationale fii ci Pikine. Ci noonee gaynde yu Sénégal yi nag ñoom tey Niger la ñu war a dajeel par équipe, mooy doon seen final. Ci noonee jàpp leen ni kon Sénégal moo jiitu am 6 points, Gambie ca topp 3 poñ la am, Côte d'Ivoire ma ca topp amul benn poñ ci wàllu wu ni mel. Ñoom ci wàllu demi-finale yi, Burkina Faso lañu daan 5 bal 5 plutôt ci dara lañ leen daal di daal ci wàllu point. Kon ci noonee mu di final bu digganteem ak Niger bu ñuy xaar bu nara neex ci wàllu woowee. Kon Sénégal mooy défendre lu jëm ci titram ci dëkkam lay daal di xewee. Ci jamono jooju basketball tournoi monté bi ñu ngi wéyal di amal lii di jongante yi. Handball moom gaynde yu Sénégal ña nga ci France di amal ay match xarito ak stage boo xam ne Frédéric Bougeant mi seen entraîneur bu yees moo ko fay daal di amal. Ak tënk la woon ci xibaaru tàggat yaram. Ñu ubbi geneen xët yéen kay li ñu xëy fésal nafar gi ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, problème yaa ngay démarré de, problème yaa ngay démarré. Terminé yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day waaw seen bakkan nañ ca xootu gerte de, mar day tali, mar day tali. Ma ne la seen bakkan nañ ca xootu gerte ca diwaanu Ziguinchor, ca Kaolack, ca Ndar Géej, ca Thiès, ca Jolof. Am na ca ay communes yoo xam ne yu mel ne yu nekk ca Fuuta ak lu ko wër. Waaw, foofee mën naa bañ a am problème day. Ah waaw, waaye gis nga Jolof kële, demal Linguère, diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka, waaw dama ne ña nga ca xeex bu mité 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 laa la wax. Ca diwaanu Thiès kële, Idrissa Seck moo dugal ay nitam. Gis nga waa APR, waaw buñ ca taxulee rip danañu am kon problème foofee ca diwaanu Thiès mook Idrissa Seck ak waa këram. Demal ca diwaanu Kaolack gee, Mariama Sarr bilan ba ca boppam moo nar a yàqal jëkkëram ji la nga xam ne moom mooy Mohamed Ndiaye Rahma, moom la fa Macky Sall mujj teg. Waaw, ca diwaanu Ziguinchor, ma ne la pronostic yi, résultat yi, sondage yi la ñu wane mooy Benno Bokk Yaakaar moom ñàkk na, Ousmane Sonko da leen di gagné, Ablaye Baldé candidat la. Dama ne la Benoît Sambou ak Seydou Sané mënuñoo gagné ca Ziguinchor googe. Macky Sall ñàkk na Casamance ak lu ko wër laa la wax. Yéene kaa gi ne ci Ndakaaru Ndiaye Joob gi la Benno mës ta gagné Taxawu laa la wax. Macky Sall mës ta gagné Khalifa Sall, déedéet. Waaye gis nga bi yoon, ah Khalifa Sall loi ci boppam moo ko xañ élection yi, waaye Khalifa Sall mu taxaw ci wetu candidat wu Yeewu Askan Wi di Barthélémy Dias. Ah loolu ci la, loolu ci la day neex. Sur Quotidien dama ne la Benno Bokk Yaakaar seen bakkan nañ ca xottu gerte. La ko indi day mooy seen liste yi bari. Dama ne la seen liste yi bari. L'Observateur ne waaw Macky Sall mi la dafa jàkkaarloo ak ay nit yoo xam ne waa këram faale wuñ ko, kippe wuñ ko. Ah waaw waaw, Mame Boye Diao ne dama ne sama candidature la ne dama ko assumer te dama koy dëggal. Mary Teuw Niane waaw nee na ñi lenn soxaluñu lu dul.
Askan wi rek, askan wi rek. Alpha Bayla Gueye nee na comme que ñoom Macky Sall def nañ lu leen neex, waaw, ma déposé sama candidature, c'est tout ñëf. Mais yow Abdoulaye Baldé mi lée lii muy def nii lan la? À quoi joue Baldé? Bët saalumuk réew mi, Casamance, candidat la fa. Ca Ndar géejale Abdoulaye Baldé ma ngay jàppale Mansour Faye, waaye Aminata Angélique Manga bu APR, waaw, daa mer de, dem na jàppale ji Abdoulaye Baldé de. Rebelle yaa ngi nii daal di fipu, ku mel ni Mame Mbaye Niang, Mamour Diallo, Sidiki Kaba ak ñeneen ak ñeneen sax. Enquête yéene kaay ne gannaaw ba ñu déposé nag ñi nga xam ne la ñu investir ci local yi, waaw, kaay leen nag ñu xool résultat yi ana fan la toll. Mer la ca gaay yi àndal. Dama ne la Macky Sall ci boppam tàndam gi miti na génn xeetu miti goo xam ne doy na waar. Opposition bi moom tas na ba ni tasar. Lamine Ba, Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na xam nga coalition yi boo toppee seen logique loolu day rey démocratie laa la wax. C'est-à-dire to Pastef nee na ginnaaw ba ñu defee investiture yi ba pare am nañu lu tolloo 100 ci ay kalaame recours. Libération yéene kaay ne ginnaaw nag ba ñu déposé kon liste yi day, waaw, dikk leen ñu xool nag fan la résultat yi toll ak ñi mer kay. Waaw, maître Abdoulaye Tall bu Pastef ak ñamoo àndal dañ leen a kale kon ca commune yu Mbour yële jàlluñu. Caajaay Sandiara, coordonnateur Pastef ba dañu may daw ak cachet ya kay bu coalition bi, waaw, daal di dem nag ca beneen liste. Eh waay Samba, waa Pastef day nee nañu nañ leen niilal liste Yewwi Askan Wi ca Mermoz Sacré-Cœur. Mu waay moom meeru Mermoz Sacré-Cœur googe Barthélémy Dias daa déposé rek ñu daal di koy convoqué dossier Ndiaga Diouf ba ca cour d'appel. Waaw, mandataire u Gëm sa bopp ba ca Mbour jamono ji ñu war a déposé la ni may daw ak liste ya. Mu waay Mamadou Diop Decroix du bokk ca Mbacké. Wallu Sénégal faagaagal nañ leen ca Tambacounda ak ca Saraya. Ca diwaanu Pikine gële coordonnateur départemental ba Gaynde Badiane, waaw, démissionné na yekk gaay lu mel ni xamee dem ak beneen liste. Direct News Bamba Fall day mooy mandataire u Gëm sa bopp ci ville de Dakar. Waaw, Bougane Gueye Dany expérience su Bamba Fall la bëgg a sukkandiku, waaye nag jàpp leen ne juróom-ñaari liste Gëm sa bopp laa la wax forclose ci Ndakaaru gi lée. Pastef tam lu tolloo 10 ci ay commune ca Matam forclos, benn ca Mbour ak ca Sandiara. Xam nga ay Pastef ak ay Gëm sa bopp lu tax lii dal leen? Amuñu expérience ci ni ñuy doxalee élection locale. Exclusive yéene kaay ne waa Médina day ñi ngi mel ni ku nekk àjjana. Ma ne la punkal yëpp Cheikh Ba Benno Bokk Yaakaar lañ àndal. Les grands électeurs kaay ma limal leen. Du jàncee ko président amateur nee na Cheikh Ba personnalité bu mag la, ñu ràññee ko nag ci ay socialam ak dimbali askan wi lee. Oumou Sow, artiste présentatrice de télé, nee na Cheikh Ba Messi compétence am daal lañ sukkandiku. Adama Fall, responsable APR, nee na opposition bi dañoo war a jébalu balaa ñoo yegg ca élection yo. Cheikh gagné na. Gorgui Diop, délégué marché ti leen, nee na Cheikh Tidiane Ba Messi kenn mënta wujjeeg moom ca Médina. Aram Cissé, doomu Adja Aram Diène la, nee na man de d'accord naa à 1000 %, bootu nañ ci ginnaawam te laajuñu ko dara moom Cheikh Ba. Pape Jean Ndiaye, conseil municipal, nee na Médina ak sondage yëpp wane na ne affaire bi Messi la. Gris Bordeaux écurie Fass nee na man de teg naa sama candidature bi ci suuf, maa ngi ci Cheikh Ba Messi. Mamadou Sow, journaliste, waaw, nee na mat sama jeex na ak Cheikh Ba rek dara du sedd Messi. Vox Populi ne gis nga dossier ba balu fetal ba ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, waaw, 10 atu yàlla ginnaaw génnaat na de. Barthélémy Dias ak candidature am bi la ak coowal Ndiaga Diouf. Waa lii moom tombe bi moom doy na waar di ay waxtu la ginnaaw ba mu déposé candidature am bi la coowal Ndiaga ñu sulliwaat ko ca kanamu cour d'appel ba le 10 novembre la Barthélémy Dias di wuyu ji laa la wax. Barth kay mi ngi ci bëttal bukki de. Bu ñu sukkandikoo ci avocat maître Cheikh Khoureychi Ba, ay jege ñaaleem day nee nañu kenn mënta xooxatal wala boog di jaatal Barthélémy Dias ak waa këram. Yéene kaay gi ne waa Yewwi Askan woowee tas na ca Grand Yoff laa la wax, maar day taali ndax coalition Pastef ak Yëngu danañ présenté ñoom tamit nee nañu liste, parce que Pastef du ñu défendre mukk bilan ma Diop Diop ca Mermoz. Pastef, waaw, ñi ngi tuumal Barthélémy Dias ne daa caxa-caxatee kon liste daal di koy changé, waaye lii tombé la ci calendrier bi la wala manipulation. Yow salaamaaleykum déposé, maaleykum salaam Barthélémy Dias ñëwal wuy si tribunal. Eh waay Samba, Le Quotidien yéene kaay ne avocat am day nee na ma ngi ca bëttal bukki laas ñi ànd ak Barthélémy Dias day nee na nguuru Macky Sall ngeen nekk ci ginnaaw li lée pour Barth du bokk ci élection locale yi laa la wax. Seydi Gassama, waaw, nee na xam nga ko dul xalaat rek yaa fii nekk naan mbir mi dafa tombé ban tombé. Critique yéene kaay ne candidat yi nga xam ne ñooy xëccu mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, waaw, gars yi daal ay xuusma ñàpp daal lañ fa gis. Mairie Dakar bi profil yi day xam naa ne lu yàlla xam doy na. Laas ne Ndar moom juróom-ñetti doomu aadama ñooy xëccoo mairie bu Saint-Louis laa la wax. Mansour Faye candidat la, Ahmed Fall Braya candidat la, Mayoro Faye candidat la, Abba Mbaye candidat la, Alioune Abadali Gueye candidat la, Mary Teuw Niane candidat la, Moussa Diop candidat la, professeur Abdoulaye Cissé candidat la. Évidence seen kaay ne ville bu Thiès ak Thiès Est, waaw, Abdoulaye Dieye siggi jot ak am fulla ak fayda, candidature am bi de mi ngi ko téye ba léegi, woo na nag waa Thiès ga ñu ñoo ànd ak moom. Yéene kaa gi ne Biram Faye ak Maysa Diouf, waaw, bootu nañ ci ginnaaw Matar Ba de. Critique yéene kaa ne Racine Sy mi nga xam ne jiital nañ ko ca Podor, waaw, maître Moussa Diop day léegi ginnaawam ba nag, ah waaw. Exclusive yéene kaay ak évidence ne Faly Seck woo na ñëpp ñu booloo nekk benn ginnaaw nag bañ ko investir ca Ross Béthio local 23 janvier yi lée. Gani Sakho yekk na lu mel ni xamee atu politique bi. Gani Sakho nee na gis nga élection locale yi xam nga lan lay saf atu militaire, fexee ba nax noon bi la ray ko, te noon bi ka du kenn ku dul ki leen di sànni carte. Waaw, Gani Sakho ne Mame Boye Diao, Mame Mbaye Niang seen candidature yi ay door la ngir nguur gi la rek, muy ci Kolda, ci Ndakaaru Ndiaye.
Ngir Diouf Sarr gagné. Bougane Gueye Dany nag ak Pape Diop ak Doudou Wade, ñooñ tamit ay dóor ak ay xumbal, waaye xam nañ xel ne peese wuñu dara ci Ndakaaru Njaay jël Diop gii. Te bu mu leen bett nag, ay ñoom Bougane ak ay Pape Diop ak ay Doudou Wade yi lée ñu xëy wanteer liñ jot a am. Yéen kaa gi ne Thierno Diagne ma nekkoon meeru Sindia, waaw, nee na Macky Sall daal dafa sacrifier intérêt wu askan wi lée ndax ay mbirum calcul politique rek. Sursaane traître di warkat yi nga xam ne ñoo nekk ca Pastef, waaw, Ousmane Sonko dana leen yóbbu kon ca justice. Mais xoolal leen ma la xew ca Matam ak Jibril Ngom. Ginnaaw Matam, Médina Yoro Foulah, Abbas Fall bu Pastef, waaw, nee nañ danañ def suñ kéemtalaay kattan ngir justice bi def la ko ca war. Te loolee tam la ñu nemmeeku nag ca Nioro gële ak li ko wër, ca Alassane Tall, Saloum Diané ak Lour Escale. Yewwi Askan Wi dañoo forclos. 24 heures yéene kaa ne gouvernement bi day ma ngay déglu askan wa nag. Macky Sall kay fi mu nekk nii jàppatul ci dara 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 dara. Waaw, mais ñi gën a bëri ci ministre mi ak cabinet bi le ñëpp ña nga ca wàllum élection locale ya laa la wax. Dossier yi di leen xaar ci seeni taabal. Wàllu njàng meeg njàngale meeg wàllu ndox maa ngi nii di jànkonteeg ay jafe-jafe yu doy waar, parce que ñëpp dañoo jàpp ne politique daal mooy joxe xaalis. Libération yéene kaa ne xoolal ma usine Kër Momar Sarr 3 ma nga taxaw maar di taali, ñàkkum ndox woo xam ni kay moo dal ci quartier yi Ndakaaru Njaay jël Jóob, Thiès, Kébémer, Grand Yoff fa nga nële mere waa seen o ba maar di taali. Malika ngi nii ci yaakaar gu tas fiir. Sursaane résultat concours d'éducation Mariama Ba bu Gorée.